Waat ci li nga xamante ni moom moo di seen dossier pour xool ñan ñoo ci dem dëgg-dëgg ci li nga xamante ni moom moo di jongante bi. Mais Cheikh bi, bu ñu taxawee ba tey ci li nga xamante ni moo di kaaw Pastef, Diomaye Faye tey jii jàll na. Kon tey jii lan mooy ëllëgu Pastef su fekkee seen leader bi nga xamante ni ci moom lañ gënoon miser tey jii du bokk ci li nga xamante ni moom moo di élection yi?
Xam nga, baatu focus ba mi ngi door am solo ci ñoom. Focus bi leen Sonko waxoon, focus 2024, léegi lay door am solo. Pastef dañuy focus, jël divergence yëpp tegee de côté, focus ci 2024 ak ci seen avenir personnel. Xam ne doonatul rek fal président, waaye libérer seen leader di Ousmane Sonko ci kaso la. Ndax day continuer kaso wala day génn? Ndax mille et quelques personnes yi nekk kaso dañuy continuer nekk ci kaso bi wala dañuy génn? Ndax ñi exilé génn dëkk bi dañuy continuer di exilé wala dañuy ñibbisi ci réew mi? Ndax seen parti bi ñu tas xañ leen seeni droit dañuy continuer ci situation boobu wala dañ ciy génn? Yooyu yëpp la ñuy dajale teg, gis ni ñoom vote bi, enjeu yi ëpp na fal nit kese. Parce que seen défi dafa romb fal une personne. Yaa ngi comprendre? Moo tax ñoom war nañ def tout leur possible ba focus, déglu Ousmane Sonko mi leen tànnal Bassirou Diomaye. Bu leen nee sëgg leen ñu sëgg, bu leen nee sëgg leen ñu sëgg. Pastef lii mooy ëllëgam bu dee bëgg nañ exister.
Cheikh bi, li nga doon wax sànq ko moom Khalifa Sall.
Yaa tudd tur rek.
Maa ngi topp kaay ba tey.
Non, man moom tudd.
Dama demaat xool liste bi pour xool kan, mais socialiste bi nga wax.
Ah déedéet.
Kii Khalifa Sall.
Khalifa rek du fa socialiste.
Ah déet, mais dafa mel Khalifa ngay waxal.
Déedéet, yaa ma bëgg jiir Khalifa nag. Man daal dama bind sama lettre.
Khalifa ngay waxal wala koy waxal?
Non, waxuma Khalifa. Baal bañ toll ci rek. Yàggatul. Père, da ngaa doy waar rek. Yàggatul.
Non, doy ma waar, dama demaat xool ko rek pour bëgg nga leeral la ñuy
En tout cas 80% bi.
Bëgguma nga leen di wax di leen sànni di leen yokk xalaat.
80% bi laa la. Ah, ku ci am double nationalité amal say xalaatu bopp. Dañu amoon double nationalité. 80% bi responsable régime socialiste dañu amoon double nationalité.
D'accord. Ci Sonko bi ñu doon wax ni dafa am ab française bu tudd Colline Faye. Colline Faye nag, ci jamonoy manifestation yi, ci mois de novembre, dafa bokkoon ci ab benn ab manifestation pour li nga xamante ni moo ñeel ay mbiru Ousmane Sonko. Nit ñi salfaañe ay ak ama yelleefam ak yu ni mel. Ca loolee lañ ko jàppoon nag. Ci fàttali nag, nee nañu parce que tey.
Dafa bokkoon.
Dafa bokkoon ci ab manifestation ci ay mbiru Ousmane Sonko. Ci lañ ko tegee woon loxo. Dañu ko tegee loxo nag, depuis lors mu ngi foofee ca camp pénal bu Liberté 6. Arrêté depuis le 17 novembre dernier. Donc lu ni mel nag, nee nañu mun na li daloon Juan Branco ba ñu daal di koy génnee ci li nga xamante, dàq ko ci li nga xamante ni moom moo di ci réew mi. Lu ni mel moom moo koy waajee dal bu ñu sukkandikoo ci Libération bi nga xamante tey ce matin moom moo ñëwaat ci ay mbiram. Nekk na sax lu nga xamante ni ñu bëri bàyyiwuñ ci noonu xel, mais tey biñ ci ñëwaatee tax na ñu bëri commencé ci intéressé wu.
Mais ndax lan ñu bëgg koo génne dëkk ba? Xanaa du nationalité sénégalaise?
Non, française la.
Ok, c'est une française.
C'est une française. Voilà. Lu ni mel, ban jàngat nga ci am?
Moom lanu Ousmane Sonko noonu avocat am?
Du avocat de.
Daf doon participer ci manifestation.
Waaw, dafa doon participer ci manifestation
Waaw, yan charge lañ ko téye?
Mu ngi nii, bokk na ci li nga xamante ni moom lañ koy moom bokk na ci liñ koy toppee ba ñu placé woon ko sous mandat de dépôt 6 jours plus tard pour acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique et complot contre l'autorité de l'État. Depuis lors nag mu ngi foofee ca camp pénal bu Liberté 6.
Bon, bu fekkee ne la dame elle est coupable des chefs d'accusation yi ñu koy teg, bon, gisuma lu war a tax kaawam gën a ute kaawu Amidia.
Léegi li ci bees nag ci mbir bi moo di ni ci semaine bi ñu weesu dañ ko daal di génnee ci fi nga xamante ni moom moo di kaso bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libération, mu dem daal di jënoo ko ak ki nga xamante ni moom moo di juge du deuxième cabinet. Nee na nag ginnaaw loolu dañ ko daal di toftalaat beneen mbir, mooy tentative de sortie irrégulière de correspondance. Lu ni mel nag, nee nañu est-ce que du beneen charge bu yees bu ñu teg ci kawam ngir mun a am fu ñu sukkandiku pour mun ko rapatrier mu dellu dëkkam?
Bon, man daal li ma gëm mooy la justice, elle doit être indépendante, tëddee ñaaxaanaay comme ni ko symbole bi di wane. Warul am xàjj ak seen diggante une sénégalaise wala une française. Déjà le cas de Juan suscité woon na beaucoup de polémiques ci pourquoi Juan.
Bi mu duggee 100 mètres, kenn watu ko comme ni ñuy watee ñeneen ñi. Pourquoi Juan ñu teg ko chef d'inculpation yoo xam ni ñu ko teg jëm ñu ngi ci kaso bi, moom ñu teg ko ko génn ko, dugal ko avion, génn ko? Li ma jàpp daal mooy ndaw si, traitement wu ni ñu war a traité kaam warutu uteeg ni ñuy traité kaawu Amy Dia, Maty Sayer wala yeneen jigéen yi nga xam ne ñi ngi leen jàpp ci même fait yi. Bu dee moom parce que c'est une Française, traitement am dana uteeg yeneen traite yi. Wax dëgg Yàlla, loolu boo nee justice bi tëddee na ñaaxaanaay, nit ñi danañ posé wu ay question, ndax man gisuma di différence bu justice française di def ci man Samba laa sant wala yow Erambert nga sant. Justice moom mbaxane dafa war a tëddee njaaxaanaay, du am xàjj ak seen. Traitement am daal warul uteeg traitement ñeneen ñi, sincèrement.
Am na nag ñu wax ni bu fekkee ni tey jii fexe nañu ba daal di koy génnee ci réew mi, delloo ko li nga xamante ni moom moo di dëkkam, dàq ko ci nga xamante ni moom moo di ci Sénégal, comme niñ fi dàqe woon Juan Branco, war nañu aussi tamit fexe ba réewum France suñu doon doom yi nga xamante ni aussi tamit ñañ lañ fa ña ngi fa am ay jafe-jafe, ñu téye leen fa, ñoom it ñooy fexe ñu indi leen.
ñu indi leen. Yàlla Mukk, ñoom dañoo am fulla, dañ leen di tëj ci kaso bi ba seen peine mat, ñu génne leen. Ñun kay ñoo am problème mu jàpp kuy français, kuy leneen, mais France moom amul problème boobu.
À rappeler que ni nag moom Colline Faye.
Maintenant, si elle est
Elle a 26 ans et depuis lors, depuis le 23 novembre, mu ngi foofee Ca camp pénal bu Liberté 6 pour avoir participé à une manifestation de soutien à l'opposant Ousmane Sonko à Dakar depuis lors.
Si elle est innocente, si elle est innocente, nañ ko libéré. Si elle est, su fekkee elle est innocente, mais nañ ko bàyyi mu dem. Bu dee am na fii mbokk, nañ ko bàyyi mu dem ci ay mbokkam. Man gisuma, en fait man gisuma lu waral extradition bi. Bu dee elle est coupable moo tax nga bëgg ko extrader, tëj ko ci kaso bi, parce que France buñ jàppee sa doomi dëkk mu coupable, duñ ko extrader. Bu fekkee elle n'est pas coupable, mais bàyyi ko mu dem. Bu dee elle est coupable, nu mu tudd, appliquer la loi. Bi ma gisee photo bi nag, dafa mel ni am na ku may jox koo xam ne daan naa ko gis ci TikTok, xaw ma ndax moom la ou pas, ku doon animé benn page TikTok di làkk wolof nii, sénégalais yi di tooñante ñoom, xaw ma ndax moom la ou pas. En fait moom kaam suivre ma ko trop, daf ma échappé comme ni nga ko waxee ci presse, mais man gisuma différence.
Échappé kaam kay échappé woon nañu bëri.
Waaw, man gisuma différence bu war a am ci traitement wu kaam, sincèrement. Moom ak Amy Dia waruñu utee traitement.
D'accord. Alors, à rappeler que vous suivez toujours votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñu am mbégte di fi jënawaat comme mercredi bu jot ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ousmane Touré, am li nga xamante ni moom moo di gis-gisam. Ma bëgg am aussi sa gis-gis, Cheikh bi, ci beneen actualité. Xam nga ni président nag dafa yëkkati yenn kàddu daal di koy jëmale ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñun taskatu xabaar yi. Lu ni mel nag bëri na ñu mu neexul, mais rawatina ki nga xamante ni moo di sama grand Babacar Fall. Tax na daal indi na ci ab commentaire bu saf-sap, daal di nay rappeler président li nga xamante ni foofee la jaar ca jamono gi nga xamante ni yoragul réew mi ak yu ni mel. Jàpp ni tamit yi lépp kàddu président waru ko wax. Ba pare tamit daal di ci toftal ni président daal jamono jële ci mujjanta la moom daanaka yi muy wax moom boole na ci yu bëri daal mu ngi koy wax daal, te amaana du kàddu yi nga xamante ni ñi ngi koy xaar ci moom.
Presse bi da baax na ci ñoom, lu leen dal ñoo ko yóbbee seen bopp.
War nga ñu wax li.
Kese waaw, xam nga keroog émission sa doomi ndey ji bi maa ngi koy wax ne la presse manque de courage. Gis nga fin régime Abdoulaye Wade, yaa ngi fàttali ko période bi biñ ci tollee ni presse bi, taxawaay bi presse bi amoon. Mais yow presse boo xam ni chargé opposition nga gën a mun te caresser le pouvoir durant 12 ans, mais wolof day wax ne ku yar sa kuy ba mu màgg, bu la mbëkk yow lay njëkk a mbëkk.
Mais Babacar Fall ci waxam daf ci yokk benn affaire, nee na ko dites-nous qui était derrière.